Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
Loxo tey wax amin. Déglu leen tey wax amin.
Amin. Amin. Amin. Amin.
Ak Cheikh Mamadou Mourtada Fall, ak Cheikh Mor Talla Fall, ak Serigne Aliou Fall, ak mboolem njabootu Cheikh Sakor Fall bu jigéen gépp, ndax ñoom ñëpp ñu ngi nii ci baas bi. Soxna Naway ak soxna Fat Fall, soxna moomi, ñoom ñëpp ñu ngi fi, ànd ak ñi ñu bokkal Cheikh Ibra ñëpp, ànd ak moom ci bis bi. Kon Cheikh Moustapha nee na yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di nuyu taalibe yëpp nag, waaye di nuyu xarit yi, di nuyu am di jàmm yi, di nuyu dëkkandoo yi ak soppe yi yëpp. Mi ngi leen di nuyu bu baax a baax, ndax kat liggéey bii nga xam ne moom la tàmbali, te ba mu ko tàmbalee ba léegi si deltu ci ginnaaw benn yoon, bët bu set mi ngi gën rek di jëme liggéey bi kanam. Muy addiya yi nga xam ne nii da ko ànd ak waa réew mi, ànd ko ak xarit yi ak soppe yi, ànd ko ak taalibe yi. At mu jot Cheikh Moustapha dafa wax ne dana fi indi lu ëpp li mu fi indi woon, ndax day wax ne at mu nekk gàccaayal at mi mu génnoon. Loolee firndewu na ren, ndax kenn ku ne xam ne yéen ñi nga xam ne da ngeen dajale woon seen i dërëm ak seen ñaar dërëm jox ko ko, mu dajale ko indi ko ci magam ji baax ji, mu toll ci 10 million ak 20 junni, waaye mu nekk 20 nag yoo xam ni boole na ko ci indil ko magam ju tedd ji di Serigne Fallou Fall moom Sëñ Sakor Fall, mu koy ñaanal suñ borom bi yàggal ko fi lool te wéral ay cëram. Ndax da ngeen a dajale seeni addiya, te addiya kat saa yi soo ko dajalee jox ko sab sëriñ, lam ca def rek loolu rek ngay gën a bëgg. Moo waral saa yu Cheikh Moustapha wootee ne addiya ji maa ngi koy dajale ngir yóbbu ko ci sama mag ju baax ji Serigne Fallou moom Sëñ Sakor Fall, yéen ñëpp kenn ku ci nekk la mu am mu dajale ko ñëw jox ko ko moom Cheikh Moustapha Fall mii. Mu ne nag mu koy leeral sëriñam bii di baayam di léppam, ndax da daan wax ne suma Serigne Fallou ne woon na nga toog biir Touba Linguère gii bu ko génnati, man Cheikh Modou Moustapha Fall dootuma ko génnati, te loolu rek mooy aw doxinam. Mu wax ne saa yi suñ ko séenee muy dox, nanu xam ne ci ndigalul magam ji rek la nekk. Mu di ko leeral ñëpp nag, di ko leeral waa réew mi ak bitim réew ñëpp, ndax kenn ku ci nekk jël nga saw ñaq jox ko ko ci, mu indil ko ci liggéey bi nga xam ne ni Serigne Touba moo ko santoon maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ci njaareem. Kenn ku ne xam na ne ba mu koy woolu 27 fan ci weeru baraxlu, mu woolu ko ba mu ñëw, mu ànd ak sëñ Yaram Mbay ak mag ñu bari. Ba mu demee dane sëñ Yaram Mbay, bu ñu eggee sama sang bu tedd bi, lu mu wax na ngeen ko bind, ndax su ma génnee ngeen man ma koo wax. Ba mu egsee Serigne Touba dana ko damay séntu gan, te gan gi kat bu ñëwee day reer waaye du añ, te mën na fi am 29 fan wala fanweeri fan. Ba mu génnee dem ba egg ci kër ga, laaj sëñ Yaram Mbay, mu wax ko ko, dana ko ah doom, sëñ Bamba sama sang bi de koor la may wax, daa wax ne weeru koor bi bu ñëwee naa togg ay ndogu di ko indi fii ci kër gu mag gi. Loolee nag Cheikh Moustapha na ko waajuram wa daan defee, muy sëñ Sakor Fall, di ko def 80 ba 84, bàyyi ko ak ñoom ñii Ñu yokk loolu lépp ba kenn ku nekk ko xamoon kër gi xam nam daan doxe, xam nga leen sëñ Abdou Sakkoor Fall bàyyee woon loolee de yokk nañ ko ba wu sëñ Abdou Sakkoor ñëwoon doon duñ sensé aw toogin. Cheikh Moustapha wax ne addi ji ngeen koy jox, jox ko kenn ku dul magam ji. Mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci seen taxawaay ni ngeen ko mel. La yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ak dafa waxoon ne am na de ay minbar yu nekk ci ron aras, minbar yooyee ñu ngi ko liggéeyee leer, ña nekk ca minbar ya seen yére noorun leer la, wujuhum seen xar-xaram ya noorun leer la, waaye duñu ay yonent, duñu ay sayid. Saaba yi ne ko faxaaloo yaa rasulullahi sifoon la naa melalal ñu ñoom ñooy ñan? Mu ne ñooñu kat ñooy ñiy dimbalante te Yàlla tax, waaye ñuy siyaarante te Yàlla tax, waaye ñu soppante te Yàlla tax. Ñoom waa kër Sëñ Abdou Sakkoor nag dañoo soppante ci seen biir, bëggante ci seen biir, wóolante ci seen biir, àndandoo doon benn, jiital seen mag ju baax ji, ka war a toppe topp ca, ka ca war a topp topp ca. Te sëñ Fallu mi day wax ne lépp lu ma waaye di liggéeyal, di ko liggéeyal sama mag yi, sama rakk yi, na nga dem liggéeyal leen ko bañ egg, ndax man kat dama fee nekk ngir di leen liggéeyal ngeen seen waajuru tedd wi. Cheikh Moustapha kan li mu waxoon gënoon naa jot lii ma wax, waaye dafa waxoon ne loolu nañ koo leeral rek ci magam ju baax ji ak bokki taalibe yi ak xarit yi ak am di jàmm yi. Kon su ko defee rek ñu bàyyi déglu kaddu sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Moo yore liggéey bi muy sëriñ Moustapha Diop, sëñ Ibrahima Diop, nga xam ne moom mooy jëwriñu liggéey bi. Ñu def ko ay groupe bi groupe, jëfe ndigal bàyyi tere, jëfe ndigalu sëriñ bi te doo leen seen ci lenn lu sëriñ bi di tere. Mu wax ne nag ñoom ñooñu ay jàmbaar lañ, ndax sëñ Ibrahima Diop kat mi ngi ci bopp bi, ànd noog ñi liggéey bi ñoom guddi ak bëccëg. Mu doon ñetti groupe yoo xam ne da koo jiite. Nee na ñu nekk fii ci Sénégal di ay soppeem ak i xaritam, nee na ñoom ñëpp ñu ngi ci biir. Nee na ak taalibe yi, nee na ak góor ñi ak jigéen ñi. Sëriñ bi nee na kat desul kenn, nee na ñëpp la. Sëriñ Moustapha nee na mi ngi ci soññ ñëpp ci groupe jëfe ndigal bi bàyyi tere. Nee na nag na ci ñëpp bokk, nee na ku ci bokkuloon na nga ci bokk. Nee na nag te fas yéene tënk ci ndigal loolu, ndax nee na kat lépp luñ man ci foofu rek lañ koy jaarale. Sëñ Moustapha nee na mi ngi ciy soññ boppam, di ci soññ mbooloo mi yëpp. Nee na nag di ñaanal njabootu Cheikh Sakkoor Fall gi, muy jigéen ñi ak góor ñëpp, ndax ñëpp a baax. Te nee na kat lépp lu man moom Cheikh Moustapha, nee na ñoom ñoo tax mu man ko. Nee na dañ koo bëgg lool, yërëm ko. Nee na yemalewuñ ko ak kenn. Nee na ak ñu koo bëgg. Nee na nim leen niñ ko bëggee yéen sax xamu leen ko. Nee na ump na leen de. Nee na te dafa yàgg nag. Nee na dafa bëgg mbooloo mi na ko ñëpp maase xam. Nañ xam ne ñoom ñii fañ ko teg, sëñ Fallu mii, Cheikh Maodo Mourtada mii, Cheikh Mor Talla Fall, Sëriñ Aliou ak soxna yi, ñoom ñëpp dañoo mel ci moom noo xam ne dafa yéeme. Te nee na ñu mel nañ ko ci kenn ku nekk. Nee na ñoom ñëpp kat noonu lañ mel. Nee na taalibe itam ñoom ñëpp noonu lañ mel. Sëriñ bi nee na kon jërë ngeen jëf. Nee na xolam seet na guyu. Nee na li mu bëgg daal ñun ñëpp ñu àndandoo ak dal amuk taalibe di déglu ndigalu sëriñ bi rek. Nee na bañ a def lenn, déglu sëriñ bi rek. Nee na jërë ngeen jëf. Wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëriñ bi nee na mi ngi sant Yàlla bu baax. Nee na di sant nag Cheikh Abdou Sakkoor Fall. Sëriñ Fallu nee na ci sëñ Abdou Sakkoor Fall lay tàmbali, ci moom lay yemaat. Nee na di sant nag njabootam gi fi nekk. Nee na tàmbalee ci sëñ Moustapha Fall, sëñ Modou Mourtala Fall mi ngi nii toog, sëñ Mor Talla Fall, sëriñ Aliou Fall ak sëriñ Moustapha mii toog tey.
Ak suñu mag yu baax yi ci biir.
Nee na ak magam yu baax yi toog ci biir.
Ñoom ñëpp di njabootu sëñ Sakkoor.
Nee na ñoom ñëpp di njabootu Cheikh Abdou Sakkoor Fall.
Maa ngi sant leen gërëm bu baax.
Sëriñ Fallu nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm bu baax.
Ñu wax seen tur nag.
Nee na moom kat day wax ci turu njabootu sëñ Abdou Sakkoor Fall gi yëpp.
Ndax lii sëñ bi def suñu rakk ji def.
Ndax nee na lii sëriñ bi def seen rakk ji def ko.
Ñun ñëpp la war a defal.
Nee na kat ñoom njabootu Cheikh Sakor Fall yëpp la ko defal.
Ak taalibe yëpp.
Ak taalibe yëpp.
Ndax kenn ku ne.
Ndax nee na kenn ku ne.
Yéene nga koo defal.
Yéene nga koo def.
Liggéey sëñ Sakor.
Liggéeyal sëñ Sakor.
Kenn ku nekk.
Kenn ku nekk.
Xam nga sa baay doole fi dooleem toll.
Nee na kenn ku ne xam nga fi sa doolee baay toll.
Ak kàttanam.
Ak kattanam.
Amul limite.
Amul limite.
Lépp lu ñëw rek.
Nee lépp lu ñëw rek.
Ñi nga xam ne kilifa kooku moo ko def.
Nañ xam ne kat kilifa googee di sëñ Sakor moo ko def.
Sëñ Moustapha nag.
Nee na sëñ Moustapha nag.
Ñu ngi koy sant.
Nee na ñu ngi koy sant.
Ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Di ko jottali bokki taalibe yëpp.
Nee na di ko jottali nag bokki taalibe yëpp.
Di jàppale kóllëre yëpp.
Nee na di ko wax kóllëre yëpp.
Di ko wax mag ñëpp.
Nee na di ko wax it mag ñëpp.
Ci taxawaayam.
Ci taxawaayam.
Ci kër gi.
Ci kër gi.
Ak pasteefam.
Ak pasteefam.
Ndax dafa ñëw.
Ndax dafa ñëw.
Fab ay magam yëpp teg leen ci kaw.
Nee na jël magam yëpp nag teg leen ca kaw.
Lu ñu wax mu def.
Nee na lu ñu wax rek mu def ko.
Luñ ko tere duñ ko ca fekk moom.
Nee nag luñ koy tere kat duñ ko ca fekk moom.
Te noonu la mel ci njabootu kër gi yëpp nag itam.
Nee na noonu la mel ci njabootu kër gi yëpp nag.
Muy doom yi ñu ngi nii.
Nee na muy doom yi ñu ngi nii toog jàkkaarloog moom.
Muy jarbaat yi.
Muy jarbaat yi.
Muy magi taalibe yëpp.
Muy magi taalibe yi.
Taxawaay bi mu taxaw ci kër gi.
Nee na taxaw bi mu taxawee ci kër gi.
Ñun ñëpp xam nañ ko.
Nee na ñoom ñëpp kat xam nañ ko.
Seere nañ ko tamit.
Nee na seere nañ ko it.
Tey ku fi ñëw tey.
Nee na ku fi ñëw tey it.
Da nga xam ne jëf ju ne day am seere.
Nee na da nga xam ne jëf ju nekk day am seere.
Ndax wax li ci baax.
Nee na ndax wax li ci baax.
Booy wax ñëpp xam ne li nga wax am na.
Nee na booy wax ñëpp xam ne li ngay wax moom lu am la.
Yaakaar naa li ma leen wax nii.
Te nee na kat moom sëñ Fall lim leen wax nii.
Ñëpp teg nañ seen bët.
Nee na ñëpp teg nañ seen bët.
Ci saayir si nii.
Nee na ci saayir si nii.
Te baatin bi nag ko raw.
Nee na baatin bi nag nañu xam ne moo ko raw.
Ndax li muy def ci biir.
Ndax la muy jëf ca biir.
Li ñuy wax ruxsa ruxsa.
Nee na li ñuy wax ruxsa.
Dana jëf doo xam ne bi addi joo xam ne da koy def ci biir.
Nee na dana jëf addi joo xam ne nii da koy jëf ca biir.
Te kenn du ko xam.
Nee na te kenn kat du ko xam.
Da ko jëf ci njaboot gi.
Nee na da koy jëf ci njaboot gi.
Ci magi taalibe yi.
Di ko jëf ci magi taalibe yi.
Def ci ñun ñii.
Di ko jëf ci ñoom ñii.
Day tey bëgg kenn du ko yëg sax nag.
Nee na te du bëgg kenn ku ko yëg nag. Nee na kon nag.
Jëfam moom ci kër sëñ bi.
Nee na jëfam moom ci kër sëriñ bi.
Waaye bu dañ ko seeral.
Nee na kat sa waajur wu tedd wa sëñ Sakor Fall rek la koy seereel.
Te moom am na pay.
Nee na te nañ xam ne sëñ Sakor am na pay.
Te moom kenn du moom.
Te nag moom kenn du moom.
Cey.
Lu ko defal rek.
Nee na lu ko waay defal rek.
Dana la fay.
Dana la fay.
Duma sëriñu gone.
Nee na danaan wax ne du ma sëriñub gone.
Ndax booba booba tolloo martaba fa mu tolloon booba sori na.
Ndax foofa kat martabaam fa mu tolloon sori na lool.
Du ma sëriñ jigéen tam.
Daa di wax ne du ma sëriñub jigéen itam.
Waaw, lépp lu ma jox.
Nee na lépp lu waay jox.
Danaa ko téye.
Danaa ko téye.
Fa joxe fa jox jox fa bala fa jot jox jotee mu jox la ko.
Nee na fa jox jote nag mu jox la ko nag.
Te du ma sakk jëfi kenn tamit.
Nee na sëñ Sakor daan wax ne du ma jak sakk jëfi kenn nag.
Kon nag.
Nee na kon nag.
Sëñ bi moom lii mu def nii.
Nee na sëñ Moustapha lii mu def nii.
Ah, jëf Sëñ Sakor la jëf.
Nee na jëfi Seex Sakor Fall képp la jëf.
Kon nag.
Nee na kon nag.
Ku def lu baax.
Ku def lu baax.
Ah, am lu baax.
Am lu baax.
Jëf moom sëñ Yàlla moom kenn mënu koo nax.
Nee na Yàlla kat kenn mënu koo nax.
Nit ñi naxe.
Nee na nit ñi ñooy naxe.
Waaye lu waay def.
Waaye lu waay def.
Yàlla tax.
Yàlla tax.
La nga war.
Ca la la war.
Moom moo lay fayal boppam.
Nee na moom moo lay fayal boppam.
Kon nag.
Nee na kon nag.
Nga xam ne jëf ji.
Nañ xam ne jëf ji.
Jëf nga ko fa mat a jëf.
Jëf nga ko fu mat a jëf.
Boobu sa kër waajur.
Nee na def ko ci sa kër waajur.
Say mag.
Say mag.
Ngir sëñ Sakor Fall.
Ngir sëñ Sakor Fall.
Kon nag.
Nee na kon nag.
Ah, ñu ngi lay sant di gërëm bu baax.
Sëriñ bi nee na mi ngi lay sant di la gërëm bu baax, Cheikh Moustapha.
Sama borom yàggal sa taxawaay bu baax.
Nee na suñ borom yàggal sa taxawaay bu baax.
Amiin.
Nee na guddal nag saw fan. Wéral say cër.
Ak képp ku la ko yéene rek.
Nee na ak képp ku la ko yéene nag.
Képp ku ànd ak
Nee na ak képp ku ànd ak yow.
Ñi taalibe bokk taalibe tam.
Nee na bokk taalibe itam.
Yéen nga ànd ak sëñ bi.
Nee na yéen ñi ànd ak sëriñ bi.
Boo xam ne ñaa naa wax njaboot sëñ Sakor rek.
Nee na kat sëriñ Fall nee na mën naa wax njabootu sëñ Sakor Fall rek.
Waaw, jàpp leen ci baax te jàppale ko rek.
Nee na na ngeen jàpp ci liggéey bu baax te jàppale ko nag.
Loolu mu la ko waxee.
Comme ni mu leen ko waxee.
Lépp lu ngeen ci man rek.
Nee na lépp lu ngeen ci man.
Def leen ko.
Def leen ko.
Da ngeen di dëppoo ngërëm sëñ Sakor.
Nee na da ngeen ci dëppoo ak ngërëmal Seex Sakor Fall.
Te sëñ Sakor ko am ngërëm moom.
Nee na Seex Sakor moom ku am ngërëmam moom.
Am taxe àdduna àllaaxira.
Nee na da nga am texe àdduna ak goog àllaaxira.
Loolu la ñuy
Nee na te loolu képp nag la ñuy wut. Kon nag.
Na ngeen gën a góorgóorlu bu baax.
Na ngeen gën a góorgóorlu bu baax.
Te Yàlla musal ci seytaane, pexem seytaane.
Nee na te Yàlla nag musal ñu ci seytaane, musal ñu ci pexem seytaane.
Akum ndog.
Akum ndog.
Pakk yëpp rek.
Ak pakk yëpp.
Waaw, yéen a ngi ci yoon.
Nee na kat sëñ Fallou nee na yéen a ngi ci aw yoon.
Te wàccu leen yoon wi.
Te wàccu leen yoon wi.
Yoon nag ko wàccul.
Nee na yoon nag ku koy wàccul.
Nga àgg fa nga jëm.
Da nga àgg fa nga jëm.
Yàlla na sama borom boole leen ngeen àgg fa ngeen jëm rek.
Nee na Yàlla na nu suñ borom boole ñu àgg fa ñu jëm.
Bu bari.
Nee na am wërsëg wu bari. Ak wér. Ak xéewal gu baree bari. Ci barki sëñ Abdou Sakor Fall. Sëriñ bi nee na Cheikh Moustapha sant na leen bu baax a baax a baax.
Maa ngi sant ñooñu mu ne ci bitim réew itam.
Nee na ñooñee nga xam ne ñoom la nekkal ca bitim réew. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant.
Di leen gërëm bu baax a baax.
Nee na di leen gërëmit bu baax a baax a baax.
Tey dem naa fa ren.
Nee na sëriñ bi nee na dem na fa ren.
Nee nañ ko liggéey na fa liggéey boo xam ne bii.
Sëriñ bi nee na Cheikh Moustapha liggéey na fa liggéey boo xam ne nii.
Ku fa dem te bokk njaboot Sëñ Sakor.
Nee na ku fa dem te bokk ci njabootu Cheikh Sakor Fall.
Da nga xam ne sëñ bi liggéey na fa wér a wér.
Nee na da nga xam ne Cheikh Moustapha liggéey na fa liggéey bu wér a wér a wér.
Waaw, ndax liggéey ci taalibe yi.
Ndax nee na liggéey ci taalibe yi.
Ci mbindeef yi.
Ci mbindeef yi.
Dara ëpp ko doole.
Dara ëpp ko doole.
Dafa ñëpp wan leen yoon.
Nee na te ña fa ëpp ñëpp wan na leen aw yoon.
Jàngal leen yoon.
Jàngal leen aw yoon.
Wan leen lan mooy Sëñ Sakor.
Wan leen lan mooy sëñ Abdou Sakor Fall.
Ba ñëpp xam nañ ko.
Ba ñëpp xam nañ ko.
Ba soso nañ ci yoon woowu.
Nee na nag ba ñoom ñëpp sosoo nañ ci yoon woowu.
Kon nag ñoom nañ xam ne.
Kon ñooñu waa bitim réew nañ xam ne.
Sëñ moom naxu leen.
Nee nañ xam ne sëñ Moustapha naxu leen.
Ndax wan na leen yoon wi.
Ndax nee na wan na leen yoon wi.
Buñ ko xamoon yokk na ko.
Nee na buñ ko xamoon it yokk na ko.
Wan leen kañ mooy Abdou Sakor Fall.
Wan leen kan mooy Cheikh Sakor Fall.
Ndax sëñ Sakor moom mooy Seera Fall rek.
Ndax nee na sëñ Sakor kat mooy maam Cheikh Ibrahima Fall rek.
Moo ko wax.
Nee na moom sëñ Fallu kat wax ko, moom sëñ Sakor moo ko wax. Waaw.
Kon nag.
Nee na kon nag.
Ku ne ci yoonam di ko liggéeyal.
Ku ne ci aw yoonam di ko liggéeyal.
Na sam xel dal.
Na sam xel dal.
Loolu rek am solo.
Nee na loolu rek moo am solo.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Sëriñ bi neen kon jërë ngeen jëf.
Gis naa jëf ji sëñ bi.
Nee na sëriñ bi, sëñ Moussa, sëriñ bi nee na gis na jëf ji.
Bari na lool.
Nee na bari na lool.
Waaye nag.
Waaye nag.
Xam Yàlla, xam ëllëg.
Nee na ku xam Yàlla, xam ëllëg.
Xam Sëñ Tuubaa, Seera Faal.
Nee na xam Sëriñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
Xam ne dara du fa doy.
Nee na nga xam ne foofa dara du fa doy.
Kon nag.
Nee na kon nag.
Lii nga def.
Lii nga def.
Nga koo xam rek.
Da nga koo xam rek.
Yàlla sa baay, sa maam moo la ko won.
Nee na sa maam, maam Cheikh Ibrahima Fall moo la ko wan.
Ndax moom mooy seet koo neex.
Ndax nee na kat maam Cheikh Ibrahima Fall mooy seet ku ko neex.
Mu ubbil la bunt.
Nee na moo ubbil la bunt.
Wan la loo xam ne.
Wan la loo xam ne.
Wanu ko kenn.
Wanu ko kenn.
Kon nag.
Kon nag.
Dalaa won biiram rek.
Nee na maam Cheikh Ibrahima Fall da laa won biiram de.
Nga ñeme ko te ñeme koo jëfe rek.
Nee na yow Cheikh Moustapha nga ñeme ko ba noppi ñeme koo jëfe.
Kon nag.
Nee na kon nag.
Sama jàppale rek.
Nee na yal na la sa waajur wa tedd wa jàppale.
Muñ su la wax lépp.
Nee na kat moom Serigne Fall nee na mu ne soo sa wax lépp de.
Ah, waaye liñ mën mooy sant la, ñaanal rek.
Waaye nee na ñoom liñ man mooy sant la ba noppi ñaanal la.
Waaw, ak sa mag yi yëpp nag.
Nee na ak sa mag yëpp nag.
Ak sa taalibe yëpp nag.
Ak sa taalibe yëpp.
Ak njaboot gi yëpp.
Ak njaboot gi yëpp.
Ndax lii royukaay la.
Ndax nee na lii kat ab royukaay la.
Def lu baax moom.
Nee na def lu baax moom.
Royukaay la ci taalibe yi.
Nee na royukaay la ci taalibe yi.
Royukaay njaboot Sëñ Sakor.
Nee na royukaay la ci njabootu Sëñ Sakor.
Ba ci say sët.
Ba ci say sët.
Ba ci sëti kër Sëñ Sakor yëpp.
Ba ci sëti sëñ Abdou Sakor Fall yëpp nag.
Am njàng la ci ñoom.
Nee na nañu xam ne am njàng la ci ñoom.
Kon nag.
Kon nag.
Liggéey la bu rëy rëy rëy.
Liggéey la bu rëy rëy.
Boo xam ne yemul rek ci jëf ji.
Nee na boo xam ne yemul rek ci jëf ji.
Day liggéey lu bare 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 ci biir kër gi.
Nee na day liggéey lu bare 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 ci kër gi.
Kon nag.
Kon nag.
Ah, sa baay jàppale rek.
Yal na la sa waajuru tedd wa jàppale, sëñ Sakor Fall.
Sant nañ baax a baax.
Sëriñ bi daal nee na sant na bu baax a baax.
Waaw, ñi ma bokkal Sëñ Sakor sant nañ la baax a baax.
Nee na ñi mu bokkal Seex Sakor it sant nañ la bu baax a baax a baax.
Loolu nga wax ne dañ maa bëgg.
Nee na loolu nga wax ne dañ laa bëgg.
Mun laa ñàkk bëgg.
Nee na muñ laa ñàkk bañ a bëgg.
Ndax mag boo ko joxee cër bi nga ko war a jox.
Ndax nee na mag boo ko joxee cër bi nga ko war a jox.
Wala mu faaw bëgg la.
Faaw mu bëgg la.
Ndax loo yor jox leen ko.
Ndax nee na kat yow loo yor jox ko say mag.
Te lu nekk ña nga ca.
Te luñ nekk it yaa nga ca.
Léeg-léeg mu def loo xam ne sax duñ ko yëgul sax ci biir.
Sëriñ bi nee na léeg-léeg sax nga def loo xam ne ñoom duñ ko yëg sax ci biir.
Dañu ñëw rek Sëñ Moustapha jaaroon na fi, def na nangam.
Nee na dañuy ñëw rek ne Cheikh Moustapha jaaroon na fi, def na nangam.
Dem na ba ci bëkk yow jabar yi Mbay Jóob, Mbay Jóob, Baay Mbay Jóob Lagan.
Nee na dem na ba ci jabar soxna si Baay Mbay Jóob Lagan sii.
Ñu sa ko saraxal.
Nee na ñu ko saraxal.
Nag wa keroog moo ko yóbbee.
Nee na sëñ Moustapha mii nag wa moo ko yónnee.
Sëñ Mourtala laa yónnee, mu ne ma sëñ Moussa jënd nag
Nee na sëñ Mourtala Fall mii la wax mu yónni ko, mu ne ko sëñ Moustapha jënd na nag bi.
Ak yeneen ak yeneen yu demee noonu, mu su ko lim yëpp.
Sëriñ bi nee na ak yeneen ak yeneen yu demee.
Yàgga ba la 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 la
Yàgga baax la. Baay Góor Fall. Yàgga baax la. Baay Góor Fall. Yàgga baax la. Baay Góor Fall. Yàgga baax la. Mustafa Fall. Mustafa. Mustafa
Di ko ànd ak moom barki démb rek plateau spécial yi nga xamante ni def nañ ko, vidéo yu daaw yi lañ yeesalaat, te yooyu li ñu dimbali mooy presse bi teew buñ fi teew daaw wane liggéey bi, ndax sëñ Moussa Abdou Sakkoor murid yëpp ñoo koy bëggee, jullit yëpp ñoo koy bëggee. Fall Ndiaga, ñi ngi lay siyaare bu baax, di la bëggee, di ñaan liggéey bu tedd bii nga xamante ni yaa ngi koy liggéeyal sa maam Cheikh Ibra Fall ci biir réew mi ak bitim réew, yàlla nga àggale lépp. Ñi ngi lay siyaare bu baax. Tey danoo bég lool ba mënumaa wax lu bëri, kon dañuy jox sëriñ bi mu soññaat mbokki taalibe yi. Fall Ndiaga, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di sant sun yaakaar te ëllëg Serigne Touba Xaadimu Rasuul, noonu lañu di sant, noonu lañu sante Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalif général des mourides, suñu borom yàggal ko fi loolu te may ko wér, ak njabootu Serigne Touba Xaadimu Rasuul gépp, ñoom it yàlla na Yàlla bàyyi leen fi te wéral leen ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall, barke Cheikh Sakkoor.
Di nuyu ak di ziar tamit Sëriñ Amdi Fall mi xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, suñu borom yàggal ko te may ko ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Di ñaanal Sëriñ Fall Fall mi xalifa Sëriñ Sakko ak njabootu Sëriñ Sakko yëpp, ayuma kenn daal, góor, jigéen, mag, ndaw ak taalib yëpp. Su ma nee njaboot moom xam ne ñëpp a ngi ci biir, góor ak jigéen, ci mag, ci ndaw ak ñëpp ci bokk. Képp kuy taalib rek te jaayante wala nga di ab jullit wala nga mbindeefu Yàlla rek, jot leen suñ kàddu nuyoo yooyu, kàddu siyaar yooyu ak kàddu jégglu yooyu. Ñaan Yàlla ñu Yàlla gën a dimbali, Yàlla ñu Yàlla gën a taxaw te kàttan ñu, dooleel ñu ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall, barke Cheikh Sakko. Ndax liggéey bi dafa doon liggéey boo xam ne taalibe yi dañ cee taxaw taxawaay boo xam ne ñun Yàlla rek moo am seen fay. Yàlla mi am fay nag, Yàlla ma leen Yàlla fayal. Yàlla Yàlla doole leen, gën leen nag kàttanal, defal leen xéwal yoo xam ne fooguñu ko woon seen bopp, ndax suñu borom am na ko, mën na ko. Kon Yàlla na ko Yàlla def ci barkeb Cheikh Abdou Sakko Fall. Ñu nuyu baax, di siyaare baax tamit, di nga xam ne taalibe yi képp koo xam si jël nga sa alal def ko ci bis bi muy addi yi, ndax kenn ku ci ne, ndax dama leen ne liggéey bi dafa doon loo xam ne comme ni ñu liggéeyee Touba ci kanam la, dañ ne Touba ci kanam di laaj lees man di ko def fu ñu xam. Ñun nag dañuy laaj lu kenn mënul di ko def fu leer nañ. Loolu mooy liggéey bi. Ñu ànd ci ak taalib yëpp nag, rawatina waa daayira Jazbul Murid. Rawatina Jazbul Murid nag bu waxee mooy képp ku aj ci man rek yaa ngi ci biir, muy sama soppe, xarit, ñëpp rek yaa ngi ci biir, taalib yëpp ci biir, muy góor, jigéen. Groupe yi nga xam te moom lañ sos tamit muy groupe ndigal ci sëriñ bi jëfe, benn bi noonu tudd, ñaar ñaar sax lañ yoo xam ne ndigal ci sëriñ bi jëfe noonu lañ tudd. Waaw, yeneen ñaar yi des tam ñu ngi tudd jëfe ndigal bàyyi tere. Groupe yooyu tam noonu lañ tudd, jëfe ndigal bàyyi tere. Yooyu tamit muy groupe yoo xam ne ñi ci nekk yëpp ay murid saadix lañ, ay jaayante, ndax kenn du ca wax benn kàddu bu dul jëf. Jëf rek mooy liggéey bi. Maa ngi yónnee nag message bi bépp soppe wala bépp taalib boo xam ne si ne am nga yéene jëf wala nga am yéene bokk ci liggéey bi rek, maa ngi lay digal nga bokk ci groupe boobu, ndax tawfeex bi ci la nekk te dafa bokk ci li nga xam ne day jàpp na liggéey bi. Kon képp koo xam si bokk nga ci rek, na nga xam ne yow bokk nga ci li neex sëñ bi, bokk nga ci ñi nga xam si ne li sëñ bi bëgg ñi koy jëf ak ñi koy jëfee, yow ci nga bokk. Te ñu ngi santam képp ku ci bokk tamit, waxuñu la nga nekk ci tamit di tekkaaral rek. Li ñu bëgg mooy jëf. Jëf ji daal mooy li nga xam si ne ku mën a doon rek, sëñ baa ngi lay yónnee message boobu, nga bàyyi ci xel, xam ne sëñ bi moom jëf rek la bëgg. Képp ku mu àndal kon, muy góor, jigéen, mag, ndaw, na xam ne jëf daal mooy ñun, mooy suñ kaaraange tey, mooy suñ kaaraange ëllëg. Kon ñu ngi leen ci siyaare baax te di leen ci ndokkeel, te xam ne taalibe yi ñu ci ëpp, wax dëgg Yàlla, mën naan sax ñëpp ku ci nekk jëf nga ci, jëf nga jëfaat. Kon Yàlla mi nga xam moo am fay di fay, Yàlla ma leen Yàlla fayal ci kàttu Yàlla yonent bi ci daraja Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, barke Maam Seex Ibra, barke Cheikh Abdou Sakkour. Ndax addi yi moom ñëpp ci def si nag, muy Sénégal ak Europe, fu ma doon, France, Italie, Belgique, Hollande, Suisse, Amérique, fépp, Afrique, Maroc, Mali, Côte d'Ivoire ba Mauritanie, dëkk yëpp rek, ba Gambie, amul fenn fu des, rawatina biir Sénégal gi. Kon maa ngi sant taalibe yëpp, bàyyiwuma kenn. Moom daal Yàlla na Yàlla fay leen. Li ma leen wax nag saa su ne mooy sëñ bi nag moom mënut a ku mën doon te Yàlla booy laag suñ jëmm yi, la ma la ciy digal mooy na nga xam ne ñun moom lu mën doon jëf daal mooy li nga xam ne moom lañu am, amuñu leen, jëf rek, suñ lépp jëf la. Ci jëf lañu tàmbalee, ci jëf la ñuy jeexale. Kon ñu ngi ciy soññ suñu bopp, waaye ñu ngi soññ ñëpp rek, ñëpp gën koo xam ñoom te ñëpp gën cee góorgóorlu bu baax a baax. Kon maa ngi sant bu baax nag, di sant waa télévision yi nga xam ne dañ fi ñëw tamit, te at mu jot Yàlla dogal ñëw fi, ànd ak sëñ Xaadim Madina mi nga xam si tamit bokk ci jàmbaar yi ci njabootu sëñ bi. Maanaam ñu ngi leen sant yëpp, di leen xamal daal liggéey bi ñoo ko bokk, te ni ngeen koy taxaw ak ni ngeen ko yaatal tamit, Yàlla suñu borom gën a yaatal seen i mbir. Te xam naa ne lépp lu mu gën a yaatu rek, yéen tam seen mbir noonu lay gën a yaatoo, ndax liggéey bi moom tàmbalee ko, ndax nee naa leen addi yi fii ak tàmbalee ko joxe ay milliards rek, na ngeen xam ne fii ak gisagoon ñu ne sëñ bi yëkkati na milliard yóbbu ko di ko joxe rek, xam nañ ne defagoon dara, neel tàmbalee ko rek, ñooñu ña ngay bëgg waaye tàmbalee ko. Kon ñu ngi sant ñëpp rek, Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, rawatina réewum Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, ndax jàmm mooy lépp. Ndax Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi ñu ko laajee lu gën jàmm, dina xawma ko fii ci àdduna, xawma ko alaaxira gën jëm. Kon Yàlla ñu Yàlla defal jàmm fii àdduna ak alaaxira, te Yàlla bàyyi fi ñëpp, Yàlla musal ñëpp. Waaw, kenn ku ne daal la nga gën a bëgg, Yàlla na ci suñu borom jàppale nga am ko na nga ko bëggee ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muriid, barke Cheikh Abdou Sakkour.
Jërëjëf Fall Yaram. Kon ñi ngi soññaat mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew, képp koo xamante ni aju nga ci Cheikh Moustapha, daayira boobu muy wax muy daayira Jazbul Murid ak jëf rek wër nga fexe cee tab bi. Kon ñi ngi ñaan sëriñ bi yàlla na sunu borom guddal saw fan, nga yàgg fi te liggéey, te liggéey bii ngi liggéeyal sama am ci biir réew mi ak bitim réew te nu àggale lépp. Te ku ne xam ne ne suba ak jàmm ñi ngi dëgmal ay élection, mbokki taalibe yi fas yéene jóge fu nekk ci biir réew mi ak bitim réew ñëw fii ci Sénégal muy tànn njiitum réew. Lépp rek réew mi yëpp rek ñooy sàkku nga ñaanal réew mi mu àgg si jàmm, jeex si jàmm ci barkeb Sëñ Tuubaa dooley maam Cheikh.
Waaw maam Xaadim, loolu tamit liggéey bu am solo la. Ndax réew mi ak bitim réew, maanaam Sénégal day réew moom réewum jàmm la. Sénégal day réewum teraanga. Réew la moo xam ne maanaam boo dul génn sax doo xam Sénégal nit ñi baax gën baax. Ak réew mi yàlla li suñ borom defal ci réewum Sénégal def ko ci menn réew. Réew yëpp Sénégal moo ci dàq, moo ci ëpp jàmm, moo ci ëpp ay xéwal. Waaye nag loolu lépp bu ñu ko waxee tamit mu ngi sukkandiku ci ki nga xam ne fa sa pas-pas toll ak na ngay doxee ci réew mi. Ndax réew mi dafa am lu mu laaj. Ndax dafa am loo xam ne ku bëgg teraangi àdduna da ngay nangoo liggéey. Xam nga ndax liggéey bari na réew yoo xam ne fañ àgg tey liggéey moo leen fa yóbbu. Kon réew mi maanaam élection yi nga xam moo jub si, ñu ñaan suñu borom daal yàlla ci dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Te képp koo xam ne sa wërsëg ngi rek yàlla na ko yàlla jox. Waaw, ak ku mën a doon rek. Waaw, ku mën a doon daal, te yàlla na tombeek na koo xam ne da yërëm nit ñi, am ak jàmm nit ñi rek, ku mën a doon rek yàlla na yàlla defal jàmm. Ñun daal loolu lañ ci ñaan ci réew mi. Waaw, yàlla na doon daal koo xam ne si daal ñu tombee ku gën daal, koo xam ne si nii rek bu ko jëlee dana góorgóorlu, wormaal ñëpp, yëg ñëpp, jàpp ñëpp rek. Ndax Sénégal réewum jàmm la, du réewum parparloo, du réewum xaajaloo. Waaw, ñëpp a ko bokk. Kon yàlla na yàlla def jàmm ci Sénégal, def ko ci àdduna bépp.
Jërëjëf Fall Yaram, ndigal li nga xamante ni Serigne Touba moo ko joxoon samaam maam Cheikh Ibrahima Fall 1916 ca Njaareem, te ku ne xam na ni ku yokkul yaa wàññi, te ku ñëw fii ci Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xamante ni mooy xalifa général des mourides, ngoon gu ne kër Sëriñ Amdi Modou Mbenda ba ci kër Serigne Abdou Sakkoor ba ci kër Serigne Abdoulaye Fall Ndar ba ci kër Serigne Abdou Fall Rokhaya, kër Serigne Mor Talla ba ci kër Serigne Bassirou Awa Diakhaté ba ci Kawsara kër Serigne maam Cheikh Serif Assane Fall, buntu kër yëpp ak mboolem cheikh yi àndoon ak samaam, ku ñëw résidence ba di nga fa Xaadim Rasul, di nga fa dajeeg mboolem buntu kër yëpp rek. Ndigal lii Serigne Touba joxoon maam Cheikh Ibrahima Fall 1916 foofu ca Njaareem, ren jii ku ne xam na ni njabootu Cheikh Fall gépp rek yokku nañ liggéey bi ci liggéey bu ndogu yi.
Nga xam ne loolu maanaam dañ ciy sant yàlla bu baax, ndax ndigal lu jógee Serigne Touba dikk ci maam Cheikh Ibrahima Fall, loolu sant rek moo ci war. Ndax Serigne Touba maam Cheikh Ibrahima Fall dañ ne Sëñ Bamba lépp lu mu bëgg rek mën naa nekk. Nañ yàlla nañ bokk nag ca bëggam googee ñu koy amal, yàlla nañ ci bokk, yàlla nañ bokk ca ñooñee. Waaye Sëñ Bamba moom ak bëggam mën naa nekk, lépp lu mu bëgg rek ba jox ci ndigal rek loolu mën naa nekk. Maam Cheikh nag mbiram ko ne xam na ne képp ku bëgg am ci moom dara da ngay góorgóorlu jaayante. Jaayante nag dafa yombul, ndax alal dafa sax ci xol. Mamadou Magar dafa ma ko daan wax lu bari bari ndeysaan, su ma saan ñëw mu ne ma jox ma, ma ne ko ma def nii di xaw, mu ne ma jox ma rek, xam naa ne ci fii la ne, ci xol bi la ne, waaye jox ma ko di nga ko bari le dina ñëw ci kanam. Xam nga loolu sant yàlla la, ndax xam naa ne yow mii boo xoolee mu ne ma yow xam naa ne ku tombé nga ndeysaan, xam loolu sant yàlla la. Waaye joxe daal mooy lépp, te yoon yi moom day yoon woo xam ne ku ci bëgg a jariñu da ngay nangoo joxe. Waaw, kon yàlla ñu suñu borom jox xéwal yu bari yoo xam ne dañ ko mën taabal ci yoon. Waaw, yoon la woo xam daal du yoonu wax, waaw yoonu jëf la. Ndax maam Cheikh Fall dafa ñëw neen damaa ñëw ci lislaam bi, maa ngi Sëñ Bamba ngir génn si naafiqi lislaam. Ñu ne ko Fall noo leen génne? Mu ne naafiq dana julli, dana woor, dana dem Màkka, waaye nag jëf ci am coono yàq yàlla.
Moo fiy jariñe. Te sama maam nee ne jàng baax na, loo gis xam ko, waaye liggéeyal sëñ Bamba loo bëgg am ko. Daan ni joxe moo gën julli, liggéey moo gën jàng, maandoo gën koor. Kon bu ko defee sëriñ bi sonn na lool, dañuy yëkkati jotaay bi. Mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew, lii la leen indiloon fii ci kër sëriñ Moustapha Fall ibnu sëriñ Abdou Sakkoor. Addi ji nga xamante ni jébbal na ko magam ju baax ji Cheikh Mouhamadul Fadali. Jullit yëpp ñooy bëggee Cheikh Moustapha. Boo tuddee Cheikh Moustapha rek murit yëpp ñooy yëg ni tudd nga jàmbaar. Yan kàddu ngay soññaat ci say taalibe ak say soppe ñu yor ko yëkkati jotaay bi?
Waaw, xam naa soññe bi daal, li ci gën a fës mooy nañ gën a laxasaayu takku rek, ndax ñun ndigal lu daanu rek, balaa daanu sax ñun jëlaat nañ yeneen ndigal. Fii ne yoraat nañ yeneen ndigal yoo xam ne ñu ngi koy waajalaat, yoo xam ne ndax ku ne xam ne tabaski gaa ngi di jub si incha Allah, ndax bu ñu jógee ci koor gi, korite gi, tabaski moo ñëw, te buñ tabaskee incha Allah bi màggal ngay daal di jubalaat. Kon ñun amuñu wenn waxtu boo xam daal maanaam am nañ noflaay. Ñun daal saa su ne rek ñu ngi ci ndigal, ndigal lu ne balaa ndigal a daanu rek ñu songaat leneen ndigal, duñ xaar ndigal yi daanu ñu soog a jëlaat beneen ndigal. Ci biir ndigal ci lañ yorwaat yeneen ndigal. Kon maa ngi soññ sama bopp, di soññ taalib yëpp rek, ñu laxasu rek te xam ne maanaam lii rek moo fi maye dara. Waaw, te xam ne li ma leen wax saa su ne rek, maanaam murid bi nga xam ne dafa nangu ndigal, di jëfe ndigal, ñeme àddiyee di ko jëfe, kooku soo ko xoolee di nga gis moom leer goo xam ne di nga xam ne kii maanaam bokkut ak ki nga xam ne day doy dal ndigal. Waaw, te man ndigal daal mooy lépp. Man daal képp ku may àndal na nga xam ne sama laamisoo, sama matlaa mooy ñu ànd ci di jëf rek. Man daal loolu mooy sama lépp. Lu man doon lu ne loolu bokkut ak sama yitte. Man daal loolu mooy sama yitte. Waaw, ku Yàlla dimbali ma daal ba sama bëgg daal mooy liggéey sëñ bi rek, jàng alxuraan, jàng xasida, di liggéey sëñ bi rek, di joxe addiya ak di dimbali jaamu Yàlla yi nga xamante ne suñu borom dañoo boole ñoom, te ku ci nekk rek di dikk fii ngir am yitte ju la tax a jóg. Ñooñu maa ngi ñaan suñu borom daal, képp koo xam Yàlla dajal na ma yow rek, Yàlla bu sa yaakaar tas ci man. Taalib bi nga xam ne tam Yàlla damaa boole ñoom tamit ñu jël seen alal, muy góor ñi muy jigéen ñi, di ko joxee ci yoon Yàlla te Yàlla tax, ñooñu tam Yàlla na Yàlla fay leen. Ñooñu daal ñaa leen ngërëm lu ma am ci Sëriñ Tuubaa ak Maam Cheikh Fall tey ak ëllëg Yàlla nañ ko bokk. Ñi nga xam si lu ma nekk ñu sumbali ma ko, jàppale ma ci ba loola taxaw, ba ndam lu ma am ñoom ñoo tax, muy taalib yi ak soppe yi ak xarit yi am di jàmm, ñooñu daal maa ngi ñaan suñu borom ñoom it Yàlla na Yàlla fay leen ci barkeb Cheikh Abdou Sakor Fall. Sama xol seet na ci ñoom bu baax a baax a baax. Ñooñu daal Yàlla mi mën a fay rek moo leen mën a fayal. La Maam Cheikh Fall waxoon Sëñ Mor Ndiaye Tomba Der, mu fekk ko ca tool yi muy bay, mu damm ab goppam, ne ko yow araam na nga dee ma liggéeyal, ndax deret ji daw sa yaram mooy daw sama yaram yi, damaa liggéeyal ba suñu deret jaxasoo. Kon ko loolu daal man moo tax sama diggante ak taalibe yi. Kon ñoom daal dañ xam ne yëg naa ci ñoom yëg-yëg boo xam ne bëgg naa leen bëgg goo xam ne si amul limite. Kon maa ngi soññi taalibe yëpp nañ gën a góorgóorlu baax, tegu ci aw yoon, fonk seen waajur yi, fonk seen i mag ak seen rak, am ak ñoom jàmm, fonk sëñ bi. Ndax sëñ bi nag mooy lépp. Ndax taalibe yi boo gisee ñu bëgg sëñ bi, bëggewuñ ko leen lu sëñ Tuubaa daf ñoo dimbali. Te sëñ Tuubaa, bu ñu waxee sëñ Tuubaa, wax nañ Maam Cheikh Ibrahima Fall, wax nañ jullit yëpp, wax nañ njaboot sëñ Tuubaa yëpp, wax nañ seex sëñ Tuubaa yëpp. Ndax ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñu, ndax sëñ Tuubaa li ko Yàlla defal dafay tawfeex boo xam ne, ndax Sénégal nee naa leen suuf si ni mu barkeele, doomu kilifa yi fi nekk nga xam ne si nit ñi di leen dégg, ñu doon ñoo xam ne si ne maanaam lépp lu waay bëgg si ñoom boo ko sàkkoo am ko ci ñoom, ak tedd nga ji Yàlla def si ñoom, noonu la Yàlla barkeele suuf si, noonu la barkeele tamit tarix yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal, Yàlla noonu la leen barkeele, ndax ñoom ay nit yu baax lañ. Noonu la barkeele tamit maanaam ñi mag ñi nga xam tam dañoo am ci lu ñu nekkoon, bàyyi loolu lépp ñëw ànd ak Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa def ci ñoom ay ngërëm, seexal leen, ñooñu tamit kenn mun leen a fay. Noonu la def nitam yi. Moo tax képp ku fi nekk rek na nga fexe ba góorgóorlu ci topp lu baax, di wax lu baax, di ko jëf. Ndax su ma waxee ne sëriñ bi daf ñoo defal loo xam ne maanaam da ngay gis koo xam doomam day ànd ak sëñ bi wala mu topp ko te duñ xam lan la toppee sëñ bi. Te sëñ boo ko toppee da lay gën a, day tax da lay gën a bëggloo say waajur. Bëgg sëriñ bi bu fekkee dëgg la ci yow, day tax nga gën a bëgg say waajur, day tax nga gën a yërëm, day tax nga gën leen mën a dimbali. Bu fekkee ne am na lu dox sa diggante ak ñoom rek, xam ne yow bëgg nga bëgg sëñ bi des na, am na lu des ci yow, wala kon digluwoo tamit sëñ bi lam lay digal. Waaye boo ko digloo da nga am tawfeex boo xam ne da nga leen gën a yërëm, da nga leen gën a dimbali, te Yàlla dalay jox xéwal yoo xam ne di nga leen gën a dimbali, te tam dalay jox xéwal goo xam tamit boo bëggee joxewaat sëñ bi addiya, addiya yooyu tam dalay yomb. Kon loolu bokk na ci li nga xam ci ne lumière bi nga xam ne, leer gi nga xam ne, tawfeex bi nga xam ne murid bu ne war na koy bàyyi xel. Waaw, xam ne loo gën a bëgg sëñ bi rek da nga koy gën a bëggee suñ borom. Ndax du caagi nag sëñ Tuubaa dañ ne sëñ Tuubaa ku ne xam ne du Yàlla, waaye place bi mu nekk Yàlla moo ko fa teg, ndax dafa déggoo suñ borom ba lu mu bëgg Yàlla bëggale ko ko. Kooku kañ benn lañ, ki nga xam ne loo bëgg rek Yàlla bëggale la ko, waaye ñu bari ba dañ ko gisoon noonu. Te sëñ bi boo ko bëggee dëgg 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 dëgg, da ngay bëgg Yàlla, da ngay ragal Yàlla. Ndax bari na ci taalibe yi ñoo xam ne fii ne bu ñu bëggee def sax loo xam ne safaan ba la, dañuy ragal, ndax dañ naan ñun kat maanaam lii rus naa sëñ bi di ma ci dégg wala sëñ bi di ma ci fekk. Loolu nag, loolu mooy am kilifa, te boo amee kilifa da ngay topp Yàlla, da ngay bëgg Yàlla, da ngay ragal Yàlla. Moo tax kon sëñ bi daal, ku bëgg daal sa àdduna jag, sa alaaxira jag, tey ëllëg, dikk ci sëñ bi. Sëñ bi daal moo yor yërmaande ji, moo yor ndimbal li, moo yor tawfeex bi. Kon nañu leen gën a góorgóorlu baax a baax. Sëñ Tuubaa li ko Yàlla may, may ko kenn, loolu ndim Yàllaa ko ko defal. Du loo xam ne si ne luñ dajale la wala leen. Te àdduna nañ na ko ne xam ne jiitu mënta ñàkk. Waaw, ay saxaar sax ñi nga xam si jaamu Yàlla lañ, te ñooñu am maanaa lañ man, waaw, ndax doyadulu ma leen, waaye damay misaal rek. Ak boo demee ci rab yi, picc yi, mala yi, bu mën doon ba ci tan yi, di nga gis ñoom ñu def ligne boo xam ne faaw ñu am kilifa, Faaw dañu am kilifa goo xam ne kii day jiitu, ka ca des topp ca. Waaw, kon ku mën doon rek, bàyyi ko ñu ñëw leen, bàyyi ñëw leen rek. Ku mën a doon rek, maanaam kilifa dafa baax. Waaw, ku mën doon rek, boo amee kilifa, Yàlla mën na laa dimbali ba nga àgg foo xam ne foogoo ko woon, te lépp kilifa moo koy maye. Kon nañ gën a góorgóorlu baax. Man nag damay sant Yàlla bu baax. Li may sant mooy kër Sëñ Sakkoor gi, Yàlla dañoo defal tawféex. Tawféex bi muy defal mooy ñëpp benn nañ, kenn ku ci nekk li nekk ci yow moo nekk ci ka ca des. Bu ngeen gisee sëñ Fall bi mu fonk ko ak magam yii muy soxna yi, ñoom ñëpp njabootu sëñ Sakkoor yëpp, maanaam loolu yëpp lañ mu koo ji. Dafa yàgg, 1984 dafa yàgg. Boobu sëñ Sakkoor bi mu demee bàyyi ñoog sëñ bi, ñu nekk ay tuutànk ci saayir, ñu jël ñu, ñu gënal ñu seen bopp, gënal ñu seen i doom, gënal ñu seen lépp. Luñ bëgg lañ bëgg, luñ bañ lañ ñuy bañ le. Kooku nag kenn mun leen a fay. Moo tax moom maa ngi ñaanal baax suñu borom yàgg leen fi. Tàmbalee sëñ Fallou ak Cheikh Mamadou Mourtada ak sëñ Mortala ak seen naal bi, ñoom ñëpp ak jigéen ñi, bàyyiwuma kenn. Ak waaw, taalibe bi ñëpp rek, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Waaw, maa ngi sant bu baax di gërëm ñëpp. Yàlla defal ñu tawfeex bu yaatu ci barke Cheikh Sakkoor.
Amiin. Jërëjëf Fall Ndiaga. Kon dañuy tàllal loxo yi ñu yëkkati jotaay bi. Mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew, lii la leen jëlale woon fii ci Touba, pencum Paleen, le 23 mars. Addi ji nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Serigne Abdou Sakkour, soru Mame Mbène Ndiaye, bu dee ree ma ngay joxe, waaye bu dee muñ ñëwal jege, bu ngeen toogee te kenn laajul mu bel ndellu fa Touba Linguère, ka gën ndey, ka gën bàyyi, gën rakk ak doom, bilaay Moustapha dooma soru Mame Mbène Ndiaye, bàyyi am di Fall may doom yi soxna Mbène Ndiaye, waaye yàlla na gudd fan, terew fi njare njare Ndiaye. Cheikh Abdou Sakkour moo ne woon Moustapha lay caatloo, waaye dina gudd fan, dina fi yàgg te dina liggéey liggéey bi muy liggéeyal maam ci biir réew mi ak bitim réew. Yàlla na àggale lépp ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Allahumma salli wa sallim wa barik. Jërë ngeen jëf, ñu ngi gërëm mboolem presse bi.
Illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. Amdi Modo Mustafa Fall. Yàlla daal nga nga. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 Amdi Modo Mustafa Fall. Yàlla daal Fall ngay nga. Amdi Modo Mustafa Fall. Yàlla daal nga yënga. Sak yaa de bosaar. Yàlla daal Fall ngay nga. Amdi Modo Mustafa. Yàlla daal nga yënga. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Amdi Modo Mustafa Fall. Yàlla daal ngay nga. Ku sopp Cheikh Moustapha Fall dafa ñu magal naaru yaayu soxna Mbeeno. Yàlla daal Fall ngay nga.
Jant buy fenk nga Seex Mustafa Fall, lu nuy sow sow nga sora. Jant buy fenk nga bàyyi am di Fall, lu nuy sow sow nga sora. La ilaha illa.
Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bës cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.